Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Tey jii ñu ñëw ci dëju Ndiaye bi fekk la fi, ana ban seede nga mën a def ci moom?
Seede bi mooy mbaax, mooy yiw, yaatu ak xol bu rafet, nekk koo xamante ni am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax ci mission bi mu nekkoon, mooy di bégal doomu aadama yi. Tey boo ci nekkee ba wàcc, ñëpp seedal la mbaax, ñëpp seedal la woyof, ñëpp seedal la dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Loolu liñ ci teg rek mooy am yaakaar. Kon dañu koy ñaanal Yàlla na Yàlla xare ko àjjana gën a gën a gën a gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Mu nekk koo xamante ne dafa feebaroon feebar bu yàgg bu ko tëral. Est-ce que loolu boo ma amee, yéen artistes comédiens yi ak kuréel yi nga xamante ne taxawal ngeen ko, am na benn ndimbal boo xamante ne jàppale ngeen ko ko?
Waaw, parce que ndimbal moom du ñàkk ci lépp loo gis, te kenn ku nekk la muy def da koy def rek te Yàlla tax, te gars yi seetaanuñu ko, parce que ñun duñu seetaanante suñu biir. Kenn ku nekk rek boo nekkee ci difficulté, lu ci waay mën daf koy def. Kon loolu moom xamal ni ñun comédiens yi ñun ñoo bokk ndey ak baay, lu laal kenn ki laal na ka ca des. Waaye nag ndogal Yàlla bu ñëwee moom kenn mënu ci dara. Dee moom lu kenn mën a faj, du lu kenn mën a dàq, loo xam ne Yàlla moom moo koy dogal mu am. Comme ñëw na itam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaye nag comédiens yi moom du ñu seetaan. Man de gëm-gëm bi ma am mooy que du ñu seetaanante, te ku ci nekk ci difficulté, comédiens yëpp dañuy ñëw jàpp ci. Loolu moo ci am solo, waaw.
Di ñu ngi lay nuyu, nga nekk artiste comédien, tey ñu ñëw fekk la fii ci dëj bi, lan nga mën a wax ci Ndiaye?
Maa ngi leen di fay bu baax soxna si, di ziar waa Sénégal, ziar waa àdduna yëpp, di jaal waa àdduna yëpp nag, ndaxte Ndiaye du woon njaayam artiste rek wala njaayam Sénégal, mais njaayam àdduna yëpp la, ndax ñëpp a ko daan béggee. Liñ mën a seede ci moom mooy comme li ko gaa yëpp di seedal rek: baax, yaatu, yiiw, doon ku gore, ku am jom, ku rafet xol, koo xam da doon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Fu mu daan fekk nit ñi da lay di bégal. Ñun artiste sax, Ndiaye suñu artiste la, ndax dañu daan bégal parfois ci yu bëri. Kon te am nañ xel mu dal ci moom, comme mbooloo mi yëpp koo gis ku nekk ñaan nga Yàlla am bés bu mel nii, mbooloo mépp teewal la nii, ku nekk lii ngay ñaan. Kon Ndiaye am nañ xel mu dal ci moom.
Ban anecdote nga mën a fàttaliku ci moom?
Li may fàttaliku ci moom mooy Ndiaye yi ma am ci moom dafa bëri vraiment, ndaxte li ma gën a neex ci moom, man ay xasida damay daaneel. Ndiaye fu ñu daan dajale da ngay gis mu yëkkati xasida yi, te baat bi macha Allahu rabbi da lay di yëkkati xasida yoo xam ne tubaarkàlla. Loolu daal mën naa ko fàttaliku ci moom, te fu ñu daan daje noonu la may nuyoo. Waaw, di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe. Waaw, barke Seydina Muhammad, jërëjëf.
Babacar, ñu ngi lay nuyu, nga nekk artiste comédien, tey ñu ñëw fii fekk la fii, ana ban seede nga mën a def ci Mamadou Ndiaye?
Salaamaaleykum, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xamante ne si moom mooy suñu borom ñun ñëpp, te andi woon ñu fii ci àdduna, tey mu jël Njaay ci ñun. Ñu ngi koy ñaan moom mi ko jël mu jéggal ko te xare ko àjjana, tabbal ko àjjana fi des ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi fi des it mu guddal suñu fan, weral suñu ay cër, ba lépp luñ ko fi ñaanal rek suñu borom nangu ko, ndax Njaay moom ab jaamu Yàlla la woon boo xamante ni si bu wéroon péng ni Njaay mi nit ku baax la, nit ku baaxoon la, nit ku tabe woon la, nit ku bëggoon nit doomu aadama yëpp la. Nekkoon na artiste parmi les artistes, nekkoon na artiste boo xamante ne si kulluhum kuy artiste rek, Njaay moo nekkoon sa artiste. Moom moo la daan retaan loo, moo daan dindi sa stress, moo la daan bégal. Ku mu kulluhum ku mu fekk mu toog rek, Njaay bëgg na sa xol sedd.
Babacar, yàgg nga ci art bi, nekk comédien boo xamante ne kenn dootu la présenté, ndax jotoon nga bokk production ak Ndiaye?
Waaw, bokk naa ak Ndiaye produit bu mag a mag sax. Yàlla suñu borom dafa def ñu ànd voyager, doon def benn film bu rëy boo xamante ne si d'ailleurs film bi génnagul. Xam naa ni film boobu dina bokk ci film yi mu mujjee joué. Mën naa ni su fekkee ni que du boobu, film bi mu mujjee joué boobu lay doon. Film boobu dina doon film bi mu mujjee joué parce que.
Ban film la?
Jotagul génn. Tourné nañ ko, tourné wuñ ko sax Sénégal, mais xam naa ni incha Allahu rabbi bientôt dina génn. Mu nekkoon ci nit ku yéeme, Interprété ci rôle bu ama am solo. Donc.
Ban rôle la ci interprété?
Bon, mais benn chef de famille la ci interprété. Donc mu réussir ko aussi. Ñu bokk fa nekk ay fan yu yàgg, parce que yàgg nañ ci voyage boobu, yàgg nañ fa lool. Suñ borom defal ñu bi ñuy ñibbi si sax, moom moo géré voyage, parce que douane yi xawoon nañ ñu sonal, mais moom moo ko doon géré. Finalement, xam nga rek moom ni mu mel, fépp fu mu taxaw nit ñi dañuy reetaan, nit ñi dañuy béggee, nit ñi dañuy tas. Donc man suma xarit la woon. Man moom daf ma bëggoon, dama daan wax grand, parce que maa ko mag, bariwul li ma ko magee, maa ko magoon. Grand, yow suñu référence nga, la ma daan wax, yow suñu référence nga. Daan ñëw suma kër, daan fa yendu si, du benn yoon du ñaar yoon. Suma doom yi bu ñu amee anniversaire, Njaay moo ci daan sonn, lu ne moo ko daan def. Moo tax tey ñoom dañoo jooy bay bëgg a dee. Donc ñu koy ñaanal rek suñu borom xare ko àjjana, suñu borom jéggal ko. Teraanga bi mu ñu daan teral, mbégte gi mu ñu daan jox, Yàlla na ko suñu borom jox ci àjjana ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njabootam yi mu fi bàyyee aussi, suñu borom teel leen boppam. Ñoom ñàkkuñu, parce que ñoom am nañ ñu, ndax ñun seen ay papa lañ, mais ñun ñoo ñàkk parce que amatuñ ko mel ni Njaay. Donc dañuy ñaan rek suñu borom mu guddal, mu xare ko àjjana, guddal fanu njaboot gi aussi, barke leen ñoom ñëpp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Voilà, ñu ngi ak beneen artiste ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci dëj bi, mu nekk Omar, ñu gën ko xam ci série bi nga xamante ne moom mooy Idole. Omar, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ana lan nga mën a seede tey ci bésu Njaay bi?
Waaw, daanaka li ma mën a seede vraiment du weesu li sama grand bi wax léegi. Ndiaye dafa nekk koo xamante ne ñun artistes yi moo nekkoon sunu artiste. Fépp fu ñu mënta dem, moo ñuy reetaanloo, moo ñuy waxtaanal, c'est-à-dire dara du sedd ak moom. Ba man dernière anecdote bi ma am du avant koor gi bi mu ñëwee sunu kër sax, mais bi ñuy jógee sunu voyage bi, képp koo gis xam nga ni sooy jógee voyage, jógee côté Gambie di ñëw, yoon bi dina métti lool. Su fekkee da nga yor ay bagage, dinañ la wàccee, wàccee, wàccee. Mais à cause de Ndiaye, vraiment amuñu ci benn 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 problème, benn problème amuñu ko. Ba après sax ñu ngi déggante, ndeysaan, ci lañ déggee ni xaw na tawat ak yooyu. Mais daal Ndiaye ku baax la, loolu laa mën a seede ci moom. Ku baax la, sama grand la boo xamante ne vraiment demam dina métti trop ci ñun.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, mooy ubbeeku bi rek, parce que nit ki moom soo toogee ak moom pendant à peu près plus de 10 jours, di wax jàmm, di léebal nit ñi, di feccal nit ñi sax, di waxtaan ak ñëpp, di fédérer. Donc da ngay xam ni nit ku baax la daal, nit ku baax la. Moom rek lañ ko mën a seedeel fi mu toll nii, te loolu rek lañ xam ci moom. Waaw, wax ji nag du mën a bari parce que fi mu toll nii moom affaire yi métti na. Et di wax encore une fois alhamdulillah, parce que Yàlla moo jël li mu moom, et di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yaakaar bu baax.